Hello, hello. Naka ngeen def? Hello, Aunt. Naka ngeen def? Salaamu aleykum. Naka ngeen def? Nomma naa leen. Ams, yaa ngi maa dégga? Wax ma, Ams, nga wax ma su fekkee ne génnee naa ko si wifi bi, mun nga maa wax. If it's okay, you can let me know. Mr. Paul, I can see you've joined. If you're ready to join, you can request me anytime, Mr. Paul, su fekkee ne ñëw nga. And Ams, you can tell me whether it's okay now, because yaa ngi waxoon ne. Yes, good evening, Mr. Paul. Mr. Paul, you can join me if you, then su ko defee rek ñu commencé ko comme ni nga ko waxee rek pour buñ yàgga. Good, thank you, Ams. Jërëjëf. Soo ma munee join rek, Mr. Paul, you could do that. Then ñu commencé ko. Maa ngi leen a nuyu yéen ñëpp, di leen sant. Comme ni ma ko waxee rek, tey moom, li ma ñëw pour ñu wax, bëgg naa pour ñu discuss politics. Lu tax politics ñu ne nekk loo xam ne góor ñi ñoom ñoo dominate politics in Gambia. Tey loolu laa bëgg a isi. Waaye nag topic bi, li nga xamante ne moo gën a tax may ñëw tey pour waxtaanee topic bi, dafa am suma benn brother bu ñoo ooyee Assane Touré. Couple of weeks ago moom moo raise topic bii nii, moo ko raise because wax naa ne ñun we try to talk about issues yi nga xamante ne nit ñi ñu ngi koy joytu, nit ñi ñu ngi ko nekk, whether it's Facebook, whether it's on the news, whether wherever. These are some of the issues yoo xamante ne moom lañ bëgg a dee ñëw di ko waxtaanee, ñuy see wecci wante suñu xel. So moo tax nag ma ñëwoon pour wax leen, ñuy laajte lu tax Gambia ñun suñ politique bi góor ñi ñoom ñoo fa ëppa, góor ñi ñooy ñi nga xam ne ñooy doxal si politique bi, góor ñi ñoom ñooy dogal si politique bi. So lii laa bëggoon a ñëw tey ñu waxtaanee. Ba pare tamit bëgg naa ñu waxtaanee some of the other issues yi nga xamante ne mu ngi trend on Gambia si social media bi ak tamit Gambia, because gis nañ ne fi mu nekk gis nañ yëfi flooding bi xew Gambia, taw bi ak président bi towam bi, dinañ si wax tuuti rek. Yooyu tamit dinañ si wax because these are topics ku nekk mu ngi cee wax sa opinion. Defe naa ne ñun tamit war nañ see am suñ opinion, ñu bokk ko yéen. Wante tey, comme ni ma ko waxee rek, Assane Touré fan yële ne la yëpp, suma rakka la, moom du tey si Facebook sax, waaye depuis Gambia suñ, you know, suma rakka la. So moom dafa laajte woon ne mu ne lu tax jigéeni Gambia duñuy participate si politics, loolu la doon laajte. Waaye nag on that trend bi nga xamante ne mu ngi ko doon wax, gis naa fa suma yeneen moromi jigéen ak man si suma boppa sax comment naa fa. Ñooñu wax nañ, some of them am nañ loo xamante ne wax nañ ko, and I think ne lii sax moo gën a tax man ma bëgg a gën a isi topic bi pour ñu waxtaan si, su ko defee ñu highlight ko pour suma moromi jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi bugg a bokk politics ak suma moromi jigéen ñi nga xamante ne xëj na sax ñu ngi si. Su ko defee ñu gën leen a dooleel, ñu gën leen a wax ne leen ñun ñëpp benn affaire si la ñuy xeex, ba pare war nañoo gën a raise suñ voice, because loo xamante ne luñ si digal yi si dëkk boobu noonu, loo xamante muy luwaa yi ñoo def ak lépp li ñoo def si dëkk bi, jigéen ñi fa lañ bokka. Te foog naa ne su fekkee ne any decision boo xam ne war nañ ko def, jigéen ñi war nañoo am place boo xam ne war nañ faa toog, jigéen ñi war nañoo am place yoo xam ne war nañ faa mun a liggéeyee. Su ko defee ñoom tamit am seen voice mu mun a nekk foofu, ñu represent leen si loolu. Waaye nag si trend, si comments yooyu noonu nga xam ne maa ngi ko doon gis, maa ngi gis suma yeneen moroomi jigéen ñoom liñ doon wax, ma gis ko on the trend of comments, liñ doon wax ne ñoom soo gisee yëfi politique bi ñoom sawaruñ si léegi, yëfi politique bi bëgguñ cee bokka, mooy ne ñoom dañ ragal, not ne du ma wax sax ne dañ ragal, because of the way ñun suñ society ak ñun suñ askan ni ñoo traité jigéen ñi nga xamante ne suñ bokkee si politique bi, because we've seen it on Facebook. Man si suma boppa dal na ma, ñoom dal na leen, mooy ne suñ bokkee si politique bi naka lañ leen a traité, loolu moo si nekk. Some of these people ñoo xam ne suma ay naataango laa leen a ooyee, ndik suma morom lañ, suma nawle lañ. Some of these people have been fighting in even ak seen yeneen moromi góor, they've been fighting side by side with them. Bokkoon nañ ñi nga xamante ne ñu ngi nekkoon si radio yi di wax, bokk nañ ñi nga xamante ne they're very eloquent ladies, ñu ngi si Facebook bi di binda, ñu ngi binda. Ñii ñëpp gis naa leen ñu ñëw si trend boobu noonu di wane ne they've been attacked, they've been called names, they've been lu nekk daj nañ leen ko, ñeneen ñi inbox nañ leen ba nga xamante ne sax seen moromi jigéen ñi sax, ñoom si seen boppa sax dañ leen dee traité façon yi treatment ni mu leen a jox daal. Moo tax ñoom sax si seen boppa dañ xaw a back down daal si yëfi politique. Soo may wax ne lii moom dafa daw yaram, lu tax loolu muy war a am si suñ dëkka? Lu tax loolu ñun ñuy koy war a nangu? Te ñun jigéeni Gambie, ñun wee equally dañ am right comme góori Gambia ñi nga xam ne su fekkee ne ñoom ñu ngi fa. Te ñun sax damaa wax ne ñun jigéeni Gambia, ñun xanaa xale yi rek mooy youth si ñooñu ëppa, waaye ñun ñooy fal, ñun ñooy folli. Te loolu mun moom mooy dëgga, kenn du ko mun a weddi, because ñun gis nañ li nga xamante ne moom moo fi am lu yàggut. Mooy lan? Mooy ne Kalama Revolution bi amoon. Dañuy wax ne Gambia am nañu xeex, am nañu xeex. Waaw, am nañu xeex, waaye man dama naan nit xeex na ay 100 years, ay 10 lu passé loolu sax, te mënuloo isi change. Kenn jóg rek isi change, te change bi nga xamante ne moo am Gambia tey, man sañ naa toog fii ma wax ne jigéen ñi, gannaaw Yàlla ak ñoom, ñoo waral change boobu noonu. Ne gis nañ ne a lot of people have been fighting for 20 something years, but change bi ñu bari ñàkk nañ si seen bakken, ñu bari dee nañ si, a lot of people dem nañ sax pour try pour dem through, pour ñu coup Yaya Jammeh, pour ñu def lu nekk, waaye loolu yëpp taxut mu génn fa. Ba nga xamante ne Kalama Revolution bi moom moo waral change bi, man damaa wax loolu noonu. Waaye nag duñ fàtte ñi nga xamante ne ñoom it lost nañ si seen life, ak ñi nga xamante ne suñ kilifa yi nga xamante ne yàgg nañoo xeex, ñoom ñëpp ñu ngi leen a jox njukkal. Waaye nag li ñoo wax mooy ne jigéen ñi bañ jógee taxaw, bañ jëlee seen leket yi, bañ jëlee seen bakku yi, dem taxaw si mbedda mi, loolu mooy li nga xamante ne nii change bi ñu am tey moom, loolu moom kenn du mun a weddi ne change boobu noonu jigéen ñooñu dañ si play a very crucial role. Loolu nag su amee, may laajte tey ñu toll ba fi nga xamante ne toll nañ fi tey, lu tax Adama Barrow ak nguuram joxuñ jigéen ñooñu njukkal, joxuñ jigéen ñooñu li nga xamante ne ñoom yoon lañ yelloo? Man loolu moom lay laajte tey, lan moo waral loolu? Because Adama Barrow bi mu toogee ba léegi, nguuram gi ñun gis nañ naka la fa taajoo. Bi moo first appoint ñim appoint, ñan la fa njëkk a teg? Góor ñi la fa ëppale. Góor ñi ñoo fees si government yi Adama Barrow bi. Ba nga xamante ne sax mujjee gi dafa dem a dem ba si last minute sax, man dama foog na Adama, because of the pressure from other people, ñu ngi wax ne, oh, jigéen amu fi, jigéen amu fi, looloo tax mu isi ku mel ni Safilo rek domp ko fa. Waaye gis nañ naka la fa taajoo. Lu tax loolu Adama Barrow mu def loolu? Te am na jigéen ñoo xam ne mun nañ liggéey bi, yelloo nañ place bi, jarut sax ñuy wax naan, oh, nañ leen ko jox rek because jigéen lañ. Déedéet. Am na jigéeni Gambia yoo xamante ne liggéey bi mun nañ ko, yelloo nañ ko, te war nañ leen a mun a teg place bi. Lu tax Adama Barrow jël jigéen ñi mu neglect leen? Man loolu moom lay laajte. Loolu man mooy li nga xamante ne moom lay laajte. Xam naa nag ne fi ma toogee tey di wax nii ne nit ñi dinañ wax ne fi nga nekk sax muy Angleterre sax, jigéen ñi sax, amaana ne dinañ wax ne jigéen ñi sax ba tey were not treated equally. Man damaa wax ne déedéet. Waaw, it's possible we can say that, but also jigéen ñi tamit ñu ngi leen jox place yi nga xam ne war nañ leen ko jox. Waaye nag xam naa ne suñ culture, like many cultures, balal ma ma jël Mr Paul. Suñ culture in Africa, xam nañ ne jigéen ñi duñ leen dee jox place yi nga xamante ne moom lañ yelloo. It's not just Africa. Xam nañ ne leadership, jigéen ñi duñ leen, very few we see. Hello, Mr Paul, jërëjëf.
Hey, hi there. Good evening.
Naka nga def?
Just fine, thanks. I'm doing good. Naka day bi?
Yeah, thank you, thank you. Comme ni ma ko doon waxee rek, yaa ma doon déglu. Xaaral ma daaneel rek, su ma daaneelee yow tamit mun ngaa wax sa opinion si li nga xam ne maa ngi koy wax. Xam nañ ne Africa, comme ni ma ko waxee, leadership, jigéen ñi bari wuñ fa, teguñ leen place yi nga xam ne war nañ faa teg. Ba pare in management as well, xam nañ ne jigéen ñi tamit taxuñ faa bari. Waaye nag duma toolaale sax yëpp, damay em rek comme ni ma ko dee waxee rek. Léegi su may wax rek damaa bëgg a di em Sénégal. Li tax may dee wax loolu mooy ne Sénégal ak ñun dafa nekk suñ culture is the same. We have the same culture, we do everything the same. Li nga xam ne rek foog naa ne moo ñu utaale Sénégal mooy rek li nga xam ne ñun ñu ngi koy làkk anglais, ñoom ñuy làkk français. So moom moo tax may wax ne suñ demee Sénégal ñu bëgg a koo compare ak Gambie, kon xam nga ne ñun dellu nañ gannaaw. Because soo demee Sénégal, seen parliament bi lana fa nekk. Soo demee Sénégal, bureau boo dem yaa ngi fay fekk jigéen, foo dem fekk góor. Soo demee konte, soo fa fekkee ñaari góor, di nga fa fekk benn jigéen. Lu tax ñun Gambia, lu tax ñun nekkuñ di doxalee noonu? Man loolu man moom laa bugg a laajte, Mr Paul. Loolu laa doon laajte, what is your opinion on why do you think that women are relegated as not even second class? We are relegated almost like we're third class citizen. Why do you think that is, Mr Paul?
Yeah, Aida, jërëjëf. Thanks a lot. Maa ngi nuyu sa naka sa déglukat yi. Anyway, wax sa naka waxtaan bi, we have been raising concern. Am nañ ci ay xalaat yu bari because man tam sa naka dama gis ne African politics, women are too outsiders, and which is very concerned. Li tax may wax loolu mooy ne because we are living in a man dominant society bi nga xam ne whenever they want to use women just as a tool, and also it has something also to do suñ mbirum educational system bi tam has failed our women to participate more in contributing about education in any field. Soo seetee réewi Afrique, we have a lot of problems because of the culture buñ amee. We always say that ne jigéen waruta jànga or jigéen waruta jiite góor, and this is too, to me, my personal observation and my analysis, it's very, very primitive. And if we take back to this African perspective, women were leading men in a society before, but tey soo ko seetloo tey, because of the men always want to push women outside, it is a lack of ethics buñ amee when it comes to hiring and employing. I feel that sometimes our men, suñ aka góor yuy jiite réew, man foog naa ne ci ñoom they feel complex jigéen bu educate. I came from a background boo xam ne women raised me up, very educated women, right? You know, and I have to give that, I have to say it loud and clear, okay? In our politics, since 1965, women have played very few role, very, very less few role, until nga am Sir Dawda Jawara in his government PPP, and there you have what we know during our time, Louis Njie, you know, that was not because of Louis Njie want to participate or whatsoever. No, it was about a compensation, as we heard. Why? Because of ne loolu rek, suñ dominant society bi, góor ñoo ci bari, ba pare they wanna use the power of a man to subjugate women as less value than men in a society. But loolu tam lu ko taxa ak lu ko war ci my observation, lu ko taxa mooy ne jànga, ñu forcé jigéen jànga from childhood till adult. It should be very compulsory. Ba pare nga ñëw am these political parties yii nii, Aida, political parties yi tam dañ war a play a very vital role di encourage very educative women ñu ñëw di join seen political sessions. Okay, go ahead.
Isolated. It's not just Gambia, but xam naa ne Africa, many of our, it's because of our culture. Ñun dañ believe ne jigéen sa place si kër gi la bokk, yow yaay war a seet xale yi. Yow jigéen moom pour toog rek la seet xale yi, o jigéen ñu foog na jigéen ñi ñoom seen rôle daal mooy daal ñoom pour ñuy sëy daal, toog déggal seen jëkkër yi. So ñoom, this is something loo xam ne is a cultural issue. But you know what? We're now in the 24th century.
Exactly.
24th century lañ nekka fi mu nekka. Te man damaa wax ne depuis Sir Dawda, laal nga si Sir Dawda, man damaa wax ne depuis Sir Dawda, jigéeni Gambia li ñu leen dee use si politique, jigéeni Gambia, they are involved in politics in Gambia. Don't get me wrong, they are involved, but seen involvement fan la toolu? Loolu laa bëgg a fi mu nekk. Jigéen ñi ñoom si seen boppa ñoom ñooy war a jóg ñu ne we want more, we need to demand more as a citizen.
We need to be treated equally as our male counterparts, because Gambia, from Sir Dawda ba léegi, li xew si politique bi mooy lan? Jigéen ñi dañ leen dee use si politique. Ba damaa wax ne jigéen ñi moo tax man soo gisee li ma dee wax ne without jigéen, benn politicien duñ la fal. Jigéen ñi ñoom ñooy fal, ñooy folli. Li tax may wax loolu, xam nga si lan laa ko wéer? Because su politique bi jotee, Mr Paul, jigéen ñi yaay company si ñoom lañ yaakaar. Ñoom ñoo dee dem ñuy mobilize nit ñi pour ñu vote. Ñoom ñoo dee dem ñuy wax ak nit ñi, ñoo dee isi nit ñi pour ñu vote. So man loolu man fa laa ko wéer, moo tax ma ne jigéeni Gambia ñoom ñooy fal, ñooy folli. Ba pare, not only that, jigéeni Gambia ñoo ëpp a góor ñi. Dangaa gis ne political party bi, just see it during the elections yi nii yëpp, dañoo dem si gox yi pour lijjanti benn jigéen boo xamante ne yow lañ fa gën a xam. Jigéen boobu la political parties yëpp di xëccu wante pour isi ko si ñoom. Loolu lim la woon mooy ne these jigéen ñi dañ important, waaye jigéen ñi ñoom ñoo recognize suñ ñoom si seen bopp li nga xam ne ñoom lañ, naka lañ ko waxee si Olof, li nga xam ne they are worth. They don't understand it. Ñoom léegi nag moo tax may bugg a wax ne jigéeni Gambie ñoom ñoo war a jóg ñu demand li nga xamante ne ñoom mooy seen right. Niñ ko defee mooy ñoom ñu ne lan? I'm not gonna be used again as yaayi compin. Bu ma ko nangu. Waratuñoo nangu pour ñu use leen yaayi compin. Dafa doy. Loolu lay wax ne doy na sek, waratuñ koo nangu. Because ñun depuis biñ nekkee xaleel ba léegi liñ xam mooy suñu yaay yi liñ leen gis si politique, ñu def leen yaay compin su xew yi, su lifin jotee ñuy tega sabara yi. Waaye su election bi jotee rek, Mr Paul, ñu ne leen go back to the kitchen, go back to the homes, and ñoom ñi nga xamante ne yéen ñoom ngeen fal muy góor yooyu, ñu dem si offices yi, they're not looking after your needs. They're not looking after your well-beings. They don't even care about you. All they care about right now mooy ñoom seen boppa. Seen boppa mooy lan? You know how it is. We've seen it. Gis nañ ko si ñi nga xamante ne ñoom ñoo toog tey. Naka lañ def? Ñoom Président Barrow mi toog tey ak ñoom ñi nekk si government bi ba tey, ñan ñoo tax ñu dugga? If it wasn't the jigéen, duñ fa dugga. Waaye biñ duggee luñ def? Dañ sànni jigéen ñi. Ku si mel ni Aji Yam Secka mi nga xamante ne sax mu ngi nekkoon si Kalama Revolution bi, where is she? Man suñ waxee ne Aji Yam Secka is the opposition, moom moo nekk the deputy party of UDP, dama dee reetaan. Because guess what? Aji Yam Secka yaayi compin la si man. Aji Yam Secka is a yaayi compin because that is how she's doing. Because Aji Yam Secka, gis ngeen role bi play during the last mayoral election. Lu mu def? Dafa dem si rally yi. I mean, fine, a politician can go to the rally, but this is her job. Dañ ko jël rek ñu naysal ko rek di ko wax ne moom moo nekk di ñu ne moom moo nekk lan, deputy leader bi. But is Aji Yam Secka, is she part of the people suñ toogee si policy makers yi? No, she's not. She's just there.
No.
Am na ku binda léegi mu wax ne, but we have the vice president and we have the speaker of the house. Shame on you, because su fekkee ne dangaa wone ne only vice president, Madam Tambajang lañ fa amoon, three, we only have three women in cabinet, isn't it? So that is shame on President Barrow. Loolu noonu gàcce la. When you have nearly 50% of the population, you have mu nekk jigéen, ngay war a tànn rek ñetti jigéen nga def ko. But look at what he did recently. Lim def, lan la def? He brought Ousainou Darboe as the vice president. Bi mu daaxee Madam Tambajang, lan la def? He brought Ousainou Darboe, a male chauvinist, koo xamante ne moom, he doesn't believe or he doesn't fight for no women. Ousainou Darboe moom moo nekk foofu tey. What can Ousainou Darboe fight for the women? What is Ousainou Darboe gonna do for the women? A male chauvinist like Ousainou Darboe, what is he gonna do for the women? Tell me, Mr. Paul.
Aida, to be honest,
You can tell me what you think. Ousainou Darboe is not gonna do nothing because Ousainou Darboe cannot represent the women. Ousainou Darboe do not even know how to even do anything for his political party. I don't see how Ousainou Darboe is gonna be able to fight for the women or do anything that will represent the women. Ousainou Darboe has no place to be the Minister of Women's Affairs. We demand that President Barrow, pour mu isi jigéen, mu def ko foofu. If it means for President Barrow to create another post pour mu isi fa jigéen, this is what jigéeni Gambia, this is what we're demanding and this is what we want President Barrow pour mu ñëw. Because jigéeni Gambia, kuñ fa teg, moom mooy mun a xam ñun suñ mitit. Ñun jigéeni Gambia, koo xamante ne mu mun ñoo represent, koo xam ne it's not like Madam Tambajang mi fa nekkoon. That is what we're asking for President Barrow to do, Mr. Paul.
Aida, absolutely, I cannot agree with you more because of I found that ne you know, the women's affairs about this president, including the vice president, Adama Barrow could have shifted the women's affairs into something else, to another person, because it is very unethical. Nga jël a women's affairs, you know, right? Nga jox ko as a male that is very dominant in a society. Not even that that person is very dominant, but, you know, dafa war a jël that women's affairs boobu noonu, because this women affairs is a very, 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 very a critical position, including because the responsibility of women is only women who can understand the, you know, the choice and the voice of a woman. Because Ousainou Darboe su jëlee that position, or Ousainou Darboe jël na that position, he cannot do anything about women's issues. Because nothing, to my point of view, it is absolutely unethical. Politically, it is absolutely unethical. Ba pare then, in any executive, only women should understand the women's causes between women and child. That's why you see all over the global world, in a very open democratic society, always women are the one that leading these positions. There is no man that lead these positions because they understand and they're gonna regulate the rules and regulations about how they can improve women's standard in a society. Because tey, soo gisee that our political parties are not even filed or filled with women, just like comme ni ki noo ko waxee, we have political parties during the elections, they only use women as a tool, just ne pour guide them campaign, which is, to me, is very, very unfair. I'm a very open person. I'm a very legal, you know, legal-minded person onto that. But it is absolutely wrong, Ousainou Darboe to occupy that position because still yet he did not even came out. And soo ko seetloo, Ousainou Darboe still ñëwut openly address his positions. He was even focused on moom, the unconstitutional and also the constitutional, this contra and pro-contra vice president buñ ko jox. But still yet, he did not even come out and address these women's affairs issues, which is absolutely not his position to fill that gap, which is absolutely, to me, it is very, very unethical pour Adama Barrow jël that high level position boobu noonu, which is a very concerned position, teg ko ci loxo kii naka Darboe. Ay.
Yeah, whether the post was created by Yaya Jammeh, we're not talking about Yaya Jammeh here. What we're talking about is moving on. Whether Yaya Jammeh created it, whether Sir Dawda Jawara created it, it is irrelevant here. What is irrelevant here is there is a post that is called a minister or minister of affairs, women affairs. It does exist. If it does, if you either put a woman there or you put a woman as a vice president, koo xam ne dina mun a join together with that, or if you don't, you then separate it. This is the point. It doesn't matter whether we're not here to blame who put it or who created it. The problem here is because somebody's saying that it was created by Yaya Jammeh. I'm saying that we do not care whether it was created by Yaya Jammeh or not. What we're saying here is a woman should be in that post, period. Because su fekkee ne women's affair la, ñi nga xamante ne ñoom ñooy digal, ñi nga xamante ne kiñ fa teg dafa war a nekk koo xamante ne mun naa xam mititi jigéen ñi, mun naa toog mu mun a create something, a policy, or to think about something loo xamante ne mooy affaire jigéen ñi, moom mu mun koo address. That is what we're talking about here. And man, moo tax sax man may wax ne when it comes to now politics, pour man dama foog na pour jigéen ñi, pour President Barrow, a solution pour mu make sure ne jigéen ñi participate nañ in politics more. And also pour ñu mun a ñëw nekka, whether it is in parliament or whether it is in cabinet or whatever, I think we could start somewhere. Man li ma wax rek, a lot of people see ne we just criticize all the time. Yes, we have to criticize.
Ku bañ ñu criticize la, you do not work for government. When you work for government, you have to criticize. So that is what we're doing here. We criticize, and criticism is supposed to make the government, you sit down and listen to what we're saying, and then they take it on board. Then they can come up with solutions. If we don't come up with solutions, probably somebody else that ñoom ñi nga xamante ne ñu ngi leen employ, loolu mooy seen liggéey. Pour ñoom ñu toog ñu ne, ok, Aida ak Mr Paul ñu ngay criticize, so what are we gonna do about this? Ñii ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo dee sànni karta, ñii ñooy ñi nga xam ne ñooy the citizens. Their right is to criticize. Man, it's not my right for me to make recommendation. I can only do it if I want to do it. But the government is employed, ñoom ñu ngi leen appoint pour ñu liggéey. I mean, Mr Barrow, President Barrow has advisors, and those people ñoom ñoo war a toog di ñu déglu ñun li nga xamante ne ñun ñu ngi koy jooy. Su ko defee ñoom ñu seet solutions, ñoom la ñoo fay. Daf ñoo neex rek ñun ñu def ne dañoo def joxe solutions, but you know what? We don't have to do it. For some of you that always say that, oh, you're just complaining, you're just complaining, we are doing li nga xamante ne as a citizen li ñu war a def. Moo tax nag man li ma wax Mr Paul mooy ne dama foog na moving forward, President Barrow war nañoo def suñ dëkk ay luwaa yoo xamante ne dañoo wax ne jigéen ñi pour, I'm not gonna say compulsory, pour ñu encourage jigéen ñi pour ñu bokka façon luwaa yooyu noonu. Man maa ngi gis ne in Eritrea, maa ngi doon read, when I was trying to read about this topic, I saw ne in Eritrea, ñoom after seen post war bi, because ñoom tamit rek comme Africa rek, seen culture, jigéen ñi they're not part of, dañ leen daan relegate woon daal comme rek noonu. Well, it was worse back then. But you know what they did after post-war? They make it mandatory. Government bi daf ko make mandatory. Mu ne in parliament, liñ wax mu ne dañ ko 30%, 30% of the seat in parliament daf ko reserve just for women. It was reserved just for women. So 30% boobu noonu in Eritrea back then after post-war, dañu wax ne it's a law there ne 30% bi, it is reserved for women, and the other 70%, li ñu wax mooy ne both male and female dañoo dem ñu ut ko, comme like ñu dem election, ñoom ñëpp mun na, jigéen ak góor ñëpp mun nañoo cover loolu. Man damaa wax ne for a Gambia foo xamante ne jigéen ñi du ñuy sawar si politique, war nañoo isi loi bu demee noonu noonu. Su ko defee 30% bi comme rek niñ ko defee foofu noonu. So dangaa gis ne loolu noonu dafa encourage jigéen ñi bañ bokka, encourage jigéen ñi bañ bokka si politique bi. Ba tey ñii, in Eritrea, you have 32% of the cabinet seats, you have women. And also in Senegal, soo fa demee sax amuñ façon loi bu demee noonu. Waaye Senegal, look at how many women they have in their parliament. So why can we do that to encourage the women, to select the women? And this does not even stop with President Barrow. This, I'm not only blaming President Barrow on this, I am also blaming all political parties in Gambia, because ñoom si seen boppa, they need to take responsibility as a political party. Because Mr. Paul, tey political parties yi yëpp, soo demee si seen executive bi, who do you see there? Only male nga faa gis. You have the party leader, jigéen la moo nekka. Sorry, góor la moo nekka. Deputy bi góor la moo nekka. I want some of these people who are watching, that is including PDOIS, PDOIS, yeneen parti ñoom GDC, PPP, UDP, all these political parties, ñoom ñëpp. The other day I saw APRC, the executive. Did I see any woman there? No, there is no women in their political parties. Ñoom ñëpp amuñ jigéen. I was engaging with one PDOIS member the other day. Ma ne ko, yéen political parties yëpp amuñ jigéen si seen lifin bi, lan moo ko waral? Mu ne jigéen ñi du ñëw. Waaye the same way ngeen dee encourage jigéen ñi pour ñuy ñëw di leen toppa, pour su election bi jotee ñu campaignal leen, you should do something about it. There should be something you can do. Definitely, yéen a war a make the effort pour encourage the jigéen ñi pour ñu ñëw. Waaye it's not just good ne ngeen na, oh, jigéen ñi, they're not part of it, they don't want to be part of it, so we just allow them to do. So man maa ngi wax ne every political party should take the responsibility pour ñu encourage jigéen ñi, pour ñu do something about it to make sure ne jigéen ñi ñëw nañ ñu bokk. Ba pare ni ñu leen a encourage mooy ñu jox leen higher positions yi nga xamante ne mooy part of the executive. Su ko defee ñu bokk si decision making si. This is how you encourage women. You don't encourage them by nga def leen ñu nekk yaay compin or nga def leen ñu nekk youth mobilizer.
Mr. Paul?
Xam nga, Aida, I have seen something in the African political, most of the countries, ñoom, they don't open the door to women to come in. Ñoom, they always close the door just only men. And, you know, their target is they only go to get men executives. They don't try to go and figure out that women are very powerful in a society. This is the lack of understanding and also the lack of research that they always fail pour def ñoom seen political parties. Te li ma gis mooy ne the door for women in, you know, in a political parties is always closed because, comme ni ki noo ko waxee, DOI, they don't have that executive more women, and DOI is a very credible party. And I expect that ne Mr. Sallah, Honorable Sallah, will do the same thing, just likewise Mama Kandeh, because these people, they can approach young women who are very vibrant, you know, very, you know, legal-minded, very open-minded, you know, going around, recruit them, call them in. Because one thing they fail is mooy ne, not only you have the main branch of the party, no, the party also have to create the juniors, right? So make sure from that juniors also, they have to have their executives, you know, because, you know, in a legal system, that is how you recruit the young legal-minded young ones, ñu ñëw nag brought up into a party, because you don't see that from PDOIS, from UDP, from GDC, and also APRC. So lii dafa nekk mistake boo xam ne mistake bii lañ dee def. Su ko defee, ñun dañ dee am benn nit rek, kooku mooy jiite the whole area. Understand nga? So kooku kan la? Paa la rek, paa la, because we don't have no contra in a woman arena, in a woman political arena, whereby it will be very vibrant to see ne jigéen, they are taking a role, because the doors in a man society bi nga xam ne they dominate, you know, a society. The Gambia, one, you know, a country like Gambia, noonu la mel. Naka suñ society bi, it is always dominated by men. If you go to office, you can even emphasize that ne jigéen, they are just only given a short little role to play. And then if you look at it in the Barrow's administration or even Jammeh, yes, Jammeh have put more women or whatsoever, but they have to have a voice. You know, you don't have to put them as a figure. Pour man, it is just only a statue, just to occupy that position. No, but they have to have a very powerful executive order. Su ko defee ñoom lu gaay di war a wax dinañ ko daaji. Because of man li ma feel ne, Aida, we men, we have, you know, we afraid the power of a woman, because the power of a woman in a society, they can change.
Everybody.
They can,
you know, Mr. Paul, that's not just, in fact, I mean, I don't want to go deep into that, but I think that our society, Gambia as a society, most of our male are really, they are afraid of a woman koo xamante ne dafa jànga. They're afraid of a woman who is independent. They are, because what they do when they see a woman who is very independent, independent, when we use the word independent, what they do is duñ dee, dañoo xalaat rek independent mooy di nga mun a, di nga toog fii nii, di génn di dem, amul. No, no, no. We're talking about a woman koo xamante ne mun naa amee jëkkëram sax, mun naa amee njabootam, mun naa amee dëkkaam. Man, Aida, su ma doon liggéey, ma amal suma boppa di liggéey, I don't care whether I'm earning more than my husband. If I can look after my house, I can look after my home. I don't care. But I tell you what, our people, our people, and this is not just men, our people are scared of a woman who is independent. This is both male and female. You find ne góor ñi suñ gisee ne moo tax nag, ñi nga xamante ne ñu ngi nekkoon si training comment bi ma doon wax earlier, those women are very intelligent ladies. They are on Facebook, ñu ngi binda lu am sense.
Nekkuñ di saaga, they are debating with other male. You know what? They are threat to them. They are scared. Moo tax ñuy leen dee attack. Looloo tax ñuy leen dee attack, because our society do not want women ñoo xamante ne dañ jànga. Our society always try to put women who are jànga down, di la jéem a wax ne kii xamut boppam, kii lii, kii dafa lii, demal uti jëkkër. Su fekkee ne this is what they do. And then we have some of our women suñ boppa si boppa sax, they are scared themselves pour jigéen bu jànga. Ñoom si seen boppa dañ la ragal. What they do, that's why women are backing down from this politics, because when I'm sitting here talking, I'm not part of those women who are intelligent anyway. But I see other women ñi nga xamante ne they are intellectuals, they are very smart ladies. But guess what? They all seen jigéen ñi boppa, seen own jigéen ñi nga xam ne ñooy seen morom, ñoo dee dem di leen yaaxa, di seet naka lañ leen a undermine. Our society, ñun Gambia, we're scared of, dañ ragal nit ku am xam-xam, especially soo nekkee jigéen. Luñ laa wax, oh, demal, demal si, demal, demal nga uti jëkkër. Oh, ma ne su yàggee sax doo am jëkkër. Jigéen bu smart, jigéen boo xam ne danga am sa liggéey bu baax a baax a baax, soo oytuwutee, Mr. Paul, you will not have a husband in Gambia because they will be scared to marry you. And that's why you see a lot of women, Gambian women, ñi nga xamante ne ñu ngi single te ñu ngi nekk am seen liggéey bu baax te ñu ngi am seen lu nekk lañ am, they are still single. Guess why? Because some of these men are scared of them. They foog na, oh, su ñëwee duma leen mën a control, su ñëwee duma leen mën a tame down. And xam nga, pour nga sëyee nit nga nekkaa nit, it's not about taming you down, it is about equal, ngeen respectante. So this is li nga xamante ne moo nekk suñ society. Moo tax léegi nag jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi am kaddu, a lot of people anañ ñi daan wax si Facebook bi, they shut them down.
Right.
They shut them down. How?
Yeah.
Because dañ leen a nekk di leen attack, di leen dem di fabricate ay story, di leen saaga, di leen xas. Lii yëpp moo tax jigéen ñi Gambie. Waaye nag maa ngi leen a wax ne ngeen jóg, ngeen jël li nga xamante ne seen right la, because at the end of the day, comme ni ma ko dee waxee rek, you are the one who will have to fight for seen right. Suñ leen saagee ba soona dinañ noppi, suñ leen xasee ba soona dinañ noppi, because saaga ak xaste, ni ma ko dee wax rek, nii nga koo def ba pare sa moroomi jigéen bu la nar a put down, moomu insecurity moom moo ko waral. It's not your fault. If you're smart as a lady, it's not your fault. Su dee jigéen nga, nga liggéey, nga am sa place, su la neexee nga binda lu la neex Facebook, it's not your fault you are smart. Su la Yàlla mayee smart ne, su fekkee ne li nga xam yaa ko xamal sa boppa, yaa ko lijjantil sa boppa, you need to be proud and out there and show it off. That is what I'm advising my ladies to do. Bu leen fi kenn teg di leen wax ne leen, oh, xamuloo sa boppa, xamuloo lii, xamuloo lii, ngeen ko nangu. President Barrow, we are demanding, te man maa leen ko fii lay toog, man election maa nga taxa sa rip ba biir Gambia, because yow, guess what? Tey te duñ ko nangu ëllëg. Dëkk yi xam ne ñu ngi fi ñëw and we're not part of, juróowuñ fi, defuñ fi dara, ñu ngi ñoo treat right. Understand naa ne benn yi jigéen ñaa ngi try di ñu ngi still struggle. I understand that because we've seen this recently here in UK ne in BBC, ñi nga xamante ne seen executive bi ñi dee liggéey the same job la ñoo liggéey, but guess what? They were not paying them the same salary. So these recently, a lot of people, a lot of you must have seen this on the news. Guess what? She took it to the tribunal. Loi yi dañ war a teg loi yoo xamante ne any woman in Gambia, if you feel ne dañ la discriminate, you take it to the laws. Comme dëkk yi fii nii, waxoon naa ko, dama ko waxaat, there's the Equality and Diversity Act 2010. Loolu noonu, equality bi dafa nekk when you feel unfairly untreated, because yow da nga feel ne yow jigéen nga, dañ la treat unfairly at work or equality, fayuñ la equal pay, you can take it, nga yóbbu ko, nga sue leen. Those type of laws we need in Gambia so that women will be treated equally, because women yi si seen bopp sax mun nañoo wax ne political parties yi ñu ngi leen a discriminate, then you can dem foofu noonu nga yóbbu leen. Soo utijee liggéey, nga apply a job, any job you apply in Gambia, if you don't get it, they give it to another male. Yow nga feel ne yaa gën a qualify kooku as a jigéen, you can take it to the court, but we need to put laws in place. President Barrow, ñun loolu la ñoo wax.
Gis naa ne am ngeen a gender policy, but that gender policy, maa ko doon read. That is Yaya Jammeh gender policy. I haven't seen anything there loo xam ne address na things like what we're talking about here. But those type of policies, we need them in place so that people can exercise their right to the max. They can go to the court to seek redress if they feel ne they've been discriminated. Because discrimination bi xew Gambia, especially jigéen ñi ñu ngi koy suffer, dafa bari. It is out of hand. Te yéen mi nga xamante ne yéen a nekk si nguur gi, yéen a ko cause. Léegi nag moo tax ma ne ma move on, because programme bi, I wanna just make it short, like 1 hour. Bugguma mu gudda, because after a lot of people will watch it, and some of these people in Gambia, liñ ma dee wax rek, seen credit bi ñu nar ko pour save. So let's move on to the issues yi nga xamante ne mu ngee nekk di trend in Gambia right now. And some of the topics we're talking about here today, I really did not want to talk about this, but we have to, because President bi mu ngi dem tour, President Barrow dafa dem tour. Waaw, nit ñaa ngi, oh, wata dem, wata dem. Fine, we know ne President Barrow tour bi mu dem war na koo dem. It is ñu ne constitution bi require na ko pour mu dem tour. Ñu ne waaw, fair enough. Moom mu ne lu moo uti tour, moom mu ne tour bi moo dem, dafay dem pour farmers tour. Waaye nag, is President Barrow addressing the farmers? I don't know. I haven't heard so far from bala ma doon ñëw fii nii, from démba, from the last time I checked, I haven't seen President Barrow addressing the issues of the farmers. Man li ma gis, li ma jot a gis laa wax. Su fekkee ne gis ngeen ko nag, mun ngeen ma ko yónnee fii nii ma gis ko. Mooy ne President Barrow is only talking about what? President Barrow is talking about ñu ne infrastructure, ñu ne bridge here, bridge there, bridge fii, bridge yaa ngi bugg a rey, suñ noppa yi mu ngi bugg a fata ak bridge. Too much, dafa bari. Ñi leen ngi naan, yeah, we need it because it's infrastructure, because blah, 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 la di da di da. Ma ne waaw, we need it. Nobody is arguing that we don't need it. We need it. But do we need it right now? President Barrow is a transitional government press leader la. President Barrow is not in, nekkut ne dafa nekk government boo xam ne dangaa war a nekk sax di xalaat pour bàyyi legacy, because President Barrow right now, what I believe President Barrow is doing is President Barrow is trying to build a legacy pour ëllëg si biir, whether in 3 years' time or in 5 years' time mu taxaw. Waaye anyway, I think it's 5 years, because I think he already clarified ne in 5 years suy taxaw, su ko defee mu bugg a ñëw si nit ñi wax leen ne leen, oh, you know what, lii laa fi sampa, lii laa fi def, because gis na ne everybody keep talking about Yaya Jammeh legacy, so he also want to build his own legacy. But damaa wax ne this is the wrong timing, President Barrow. Yes, it is the wrong timing. Dem nga si tour bi, fair enough, we agree ne dem nga si tour bi, gis nañ ne war nga koo dem, is part of li nga xamante ne you are required to do. But soo demee si tour bi, yow nga wax ne dangaa dem pour farmers yi, I think ne you should have been busy talking about, telling the farmers naka nga leen a helpee bring tractors, naka nga leen a helpee pour seen jiyu, pour ñu xam naka la ñoo def ak seen bagages yi. Also even try to talk to them about how you're gonna create factories in Gambia yoo xamante ne nii ñoom seen yi ñoo ji yi, ku si mel ni ku si am na yoo xam ne ñu ngi koy def, su ko defee ñu yóbbu ko foofu noonu muy produce something that dinañ ko isi si dëkk bi, dinañ ko fa jaay o dinañ ko ci yóbbu si bitim réew. Su ko defee lii mu isil koom-koom si réew mi. Waaye déedéet, President Barrow deful loolu. President Barrow is talking about building a bridge in Barra. And how much is this bridge gonna cost us? We're not talking about the money. No, we're not talking about the money. We need the bridge, right? But guess what? You know what I think? I think ne dafa am loo xam ne dafa important si àddina. Gis nga man, priorities, ku nekk danga ko war a am. President Barrow, priorities am yi fi mu nekk, li mu war a def mooy reform si nga xam ne waroon na koo def, waaye déedéet, moom loolu defa ko priorité am. Moom fu mu toog mu ngay wax tali yi moo sampa, koñ yi moo sampa. President Barrow, I haven't heard you, apart from develop seen National Development Plan bi ngeen am rek ngeen sànni ko foofu noonu. I would have loved pour dégga soo demee si sa tour bii nii ngay wax nit ñi ne this is what I'm doing, because xam nga lana fi nekk gaañi. Gis nga, basic needs si human beings moo gën a important these infrastructures. We as human beings, we have basic needs. Gis nga yow, bala ngaa tal tali ak bala ngaa tal pour travel ba Barra oo tal yoon, xam nga lan ngaa njëkkaa tal? Our basic needs. We have five basic needs as human being. We need food njëkka. Xam nga li ma laa wax nii. And we need food. When we get food, what do we need, President Barrow? Gis nga, suñ amee food, ñu ngay xalaat safety. After safety, ñu ngay xalaat shelter. These are things that we need.
Bala ngaa tal di génn di dem di dogo dogo Président Barrow, foog naa ne nit ñi li ñoo lekka moom la ñoo njëkkaa tal. Gambian bi amatut lum lekka. Gambian bi amut lum lekka, te béykat yi nga wax ne foofu nga war a dem, lekka bi nga xamante ne ñoom ñoo ko war a isi pour ñëw béy ko, pour isi ko. Soo demoon pour wax ak ñoom loolu, ñu seet naka Gambian bi lekka mënu ko. So I think ne balaa nit ñi di toog di wax naan bala ñoo sampal ay bridges, foog naa ne waroon ngaa mun a toog ak nit ñi nga wax leen dundu Gambia naka nga koo def ba mu wàññeeku, ba nga xamante ne the average Gambian can afford pour mu dem, pour mu jëndal, pour mu mun a afford pour jëndal lekka, ndax mu am lekka. Foog naa ne loolu war nga koo munoon a tem di ko wax askan bi fi mu nekk. Man loolu moo ma gën a important la bridge. Loolu right now moo ma gën a important la bridge. Fan la nit ñi di tëdda ak nit ñi suñ feebaree, fan la ñoo dem si lopitaan yi, garab ban moom moo leen a faj? Foog naa ne to me as a Gambian, to me koo xamante ne a citizen of Gambian, loolu man moo gën a important dan ngay maa wax yëfi bridge at this minute bi nga xamante ne yow yaa ngi toog. Gis nga man fi ma dëkka nii as UK, when you said that, people say, "Oh, you know what, yow fi nga dëkka tali yi." Guess what? Some of you ignorant people from the UDP camp or whether you are now Barrow camp, I don't know, wherever you belong, when you come here in the West, soo fi amee kayit, amuloo fi kayit, whether you're from back way or from front way lañ ko ooyee or xaw ma fan, suñ la yóbboo sax si camp si, they provide you with your basic needs. They provide you with your basic needs. Mooy la lekka, shelter, safety yii pour dañ la ko provide, whether you've been paying taxes in this country or not. The first thing you do, suñ la yóbboo sax ñu jàppala, whether you're a asylum seeker nga nekka woo or loo mun di nekka, they provide this for you. It is mandatory pour government bi fii nii pour ñu make sure ne nit soo homeless ñu put la into a home. If you're homeless, they put you. That's why they have a benefit system. Some of you who are sitting on the benefit system, collecting it, you're not working. Do you know why? Because loolu sa right la, it's your human right pour government bi ñu provide these things to you. That is why they're providing it to you. So yow nag soo toogee fii, man ku mel ni man may wax, yow nga gestu ma nga ne ma, "Oh, you know what, oh, you are here, oh, you know, we need this." Fekk yow yaa ngi toog si dëkki jàmbur, ñu ngi la providal sa basic needs, waaye yow sa waa dëkka bugguloo ñu providal leen ko. Gambian bi, they deserve these things to be provided for them. And li nga xamante ne seen tax yi ñoo fay, President Barrow should provide these basic needs to these people. Farm ñi nga xam ne ñu ngee farm, ñuy jaay si marché bi, di toog suba ba guddi, di fay seen 100 yi lee, seen 500 yi leen ni le, suñ feebaree, suñ demee si lopitaan bi, ku leen a faj? Amuñ garab buñ leen fajee. Gisa lopitaan bi, maa ngi gis lopitaan bi ñu ngi ko wone. Look at how disgusting that hospital is. I showed that hospital to my daughter and she said, "No, Mom, this is not a hospital." Ma ne ko, "This is a hospital. This is a hospital." Mu ne ma, "This hospital dafa yokka nit feebar." Lii la ma xale bi wax. Even a teenager koo xam ne xale bu em noonu, she can figure out ne lopitaan bu mel noonu soo fa demee nga yóbbu fa nit ku feebar, daf laa yokka feebar. But no, people would sit here and defend, "Oh, President Barrow is doing this, President Barrow is doing that. Oh, let's give them time." What time do you need? What time do you need? What time do you need? You've been in office. Ñoom, it didn't take them time for them to start building their houses. It didn't take President Barrow time to start sending his son or whatever in America. Did it take time? No, it didn't take time. As soon as President Barrow was voted in, President Barrow sent his own son pour mu dem jàngi. Yéen seen school si, seen doom yaa ngi fa toog di jànga. Seen xale yi dañoo jàng ba wàcca school, duñ am liggéey. I was talking to somebody, mu ngi nekk, xam naa mu ngi nii di ma seetaan. I was talking to him yesterday, mu ne ma, man suma brother dama ko yónni si university bi Gambia, fayal ko fa mu dem university ba mu jeexal. Mu ne ma amut liggéey, muy ut liggéey, muy ut liggéey ba soona, amut liggéey. Ma yónni ko waat Ghana, mu dem jàngiwaat, mu ñëwaat, mu am a degree from computer science, lifin la study, lifin la def, computing la def. Mu ñëw, amut liggéey Gambia. Mu ne ma waaye dama ko ebal mu dem Sénégal. Si saa si mu am liggéey, mu ngi liggéey ak benn airline in Sénégal. Nga xam ne loolu gàcce la. Seen doomi réew yi, suñ kilifa yi nga xam ne amuñ xaalis, ñu ngi fay taxes every day. Nothing is working in Gambia. Our youths are out there, amuñ liggéey. President Barrow talut youth si, talut jigéen ñi, paa yi la tal, paa yi ñoom laa wër nii di dem. Soo demee, dégg ngeen li Obama wax.
Obama tape am bi duma ko mën a tape play, dafa gudda. Lan la Obama wax? Mu ne moom su demee si dëkk bu mu dem, mu ne su demee mu gis président yi, mu gis leaders yi, mu gis everybody. Do you know? Mu ne ñan by force he must make sure ne mu ne he see the youth of that nation. Do you know why he said that? Mu ne because the youths are the one that will tell him the truth. The youths are the one ñi nga xamante ne ñoo koy wax dëgg bi ak di li nga xamante ne moo nekk si dëkk boobu noonu, ak li nga xam ne if he intend to do anything in that country, he can only find out from the youths li nga xamante ne moom mu xam dëgg bi. Su ko defee mu xam problème si, su ko defee moom mu mun a lu moo mun a def, mu mun koo def foofu noonu. But no, Gambian, ñoo ñun suñ leaders yi, they don't do that. You see President Barrow in this tour, President Barrow is not going and speaking to the youths. No, no, no. President Barrow, foo ko gis mu ngi ànda, mu ngi paa yaa ko wóor, paa yi. Paa yi ñoo wóor President Barrow. Paa yi, not even mère yi de, paa yi. Paa yooyu noonu, suñ leen joxee ay 100 here, ay 100 there, they satisfy. Because paa yooyu noonu, they believe ne President Barrow, Yàlla moo ko fa teg. President Barrow is a sent from God. So therefore, ñoom du challenge President Barrow on anything. Those people will never tell President Barrow li nga xamante ne ñu ngi koy daj ci seen village yi ñu toog noonu. No, no, no. President Barrow will not know anything. Or in fact, even if he knows, he knows, because President Barrow can see what is happening. He was there. 2 years ago, President Barrow was seeing what was happening to Gambia, to the Gambians. President Barrow know exactly the suffering of the Gambians. Du fi mun a faate, fii faate xeju fi. He knows exactly, but he's pretending and ignoring it. Instead, he want to use the kids, to use them as youth movement. Instead of youth movement, nga war a ubbi youth center pour xale yi ñu dem jàng fa, ñu jàng métier. No, you are going to form a youth movement. Xale yi doo leen leen gis, doo leen wax ak xale yi, paa yi ngeen a gis, doo leen gis jigéen ñi, te jigéen ñi ak youth si ñooy the most important people ñi nekk foofu. But you don't even go and engage with the youths. Moo tax may wax ne youth si Gambia ak jigéeni Gambia, yéen next election, yéen yéen a ko fal, yéen ay fal président. Te because of that, go and take ngeen register pour ngeen vote. Te soo leen ay vote, bu leen fi vote President Barrow, bu leen fi vote benn leader, especially not UDP. Especially not UDP, because we can see what is happening in Banjul. Look at what is happening in Banjul right now. Not only in Banjul, KMC, you can see the rain. Gis ngeen taw bi. Gis ngeen the flooding in Banjul, mu ngi flood everybody, ku nekka. Kër yi, koñ yi, kenn mënatut a daw. Lu ko waral mooy lack of planning. Lack of planning bi nekk Banjul, lack of leadership bi nekk si dëkk boobu noonu mooy waral li xew noonu. Soo waxee ñu ne, oh, you know, they've inherited it. Xam nga, gis nga man, yëfi government inherit, 2 years, it's a long time for anybody to sit in government and you're still giving me excuses of how you inherit somebody. That is not how it works in the real world. In the real world, when you are appointed or you are elected, the next day you be out there and doing your job. That is what it takes. You need to go and start doing your job. Because ñoom ñu ngee tukki, ñu ngi leen a fay salary. They're paying them salaries. They're taking our per diems. So really, if you can go and do that, we do not need to wait for 100 days for you to hold you accountable. For some Madam Rohey Lowe, a clueless Madam Rohey Lowe, incompetent mayor like Madam Rohey Lowe, this is why I was against her vote. This is why I was against her being the mayor, because she does not have no clue, no idea, no plans on how to take Gambia forward. I've seen Mr. Jawo is saying that we should put money. How long are we gonna start putting money to say that we're gonna help these people? We cannot help these people. What is wrong with our taxes we are paying? What is wrong with the people taxes? The people are paying taxes so that these people can look after these things for them. That is what they do. Fair enough, we have natural disasters everywhere you go, but it is taken care of. Ñun lii su fi xewoon, somebody was engaging me yesterday. They were telling me ne ma, oh, but this happened to London. Oh God, if this happened to London, do you know what happened? Because this is something loo xamante ne kenn mënut koo control. It's natural disaster. It can happen anywhere. We know that. But the way in which it will be handled, su fekkee ne xew na feneen, that is what we're talking about here. Have I seen Rohey Lowe or anybody? If President Barrow was the type of leader some of you are trying to paint him to be, he would have cut short Tour bi nga xamante ne def na ko, mu ñëw mu wax ak askan wi, mu address askan wi li nga xamante ne mooy seen joytu. Because you know what? There are some people who could not sleep in their homes. There are some people who could not have access to their houses. Some people couldn't go to the market to sell. Some people seen bagage yi nga xamante ne ñu ngi ko jaay si marché bi yëpp yaaxu na because of this rain. So I think this was something loo xamante ne President Barrow should have cut his tour short pour mu ñëw pour mu wax askan wi. Ba pare Rohey Lowe mi nga xam ne moom moo nekk di mayor of Banjul, mu génna mu wax askan wi, mu ñëw mu wee, mu sol daala yu rekle, mu dugga si ndox mi, mu gis askan wi li nga xamante ne moom la ñoo feel. But guess what? She doesn't care because she doesn't live in Banjul. She doesn't live in Banjul. Rohey Lowe mu ngi dëkk Kombo. Yéen seen néeg bi suy tooy, yéen mi nga xam ne yéen a dëkk si néeg yi nga xam ne ñun si néeg yooyu lañ dëkkoon. Rohey Lowe du yëg seen mitit. President Barrow du yëg seen mitit. So moo tax nag soo leen ay sànni karta, fii lañ toogoon di leen wax ne bu leen sànni ku mel ni Rohey Lowe, nanguwu leen ñoo déglu, ngeen dem sànnil ko. Waaye I hope ne yéen a ngeen learn from this. You will learn from this. Because soo leen sànnilee ñu mel ni ñii, they don't care about you. These people don't care about you. These people only care about themselves. And somebody telling me, "Oh, we need to give her 100 days." Rohey Lowe has already gone to China and back. Why didn't she wait for 100 days before she start collecting per diem? Why? Why can't she say, "Okay, I'm gonna wait for 100 days before I start collecting my salary"? No. We're paying them salary. The minute they go in, we're paying them salaries. So we need to be asking them what they have to do. And also, she was out there when she was campaigning, telling people ne su ñëwee, she has solution for the drainage. Where is her solution? Even by now, su fekkee ne if it wasn't fixed, I would have expected her to come out today or yesterday or fan yi yëpp mu génn mu ne nit ñi, waaw, man de xam nga ne maa ngi def lii, lii ak lii ak lii lay def. Bi ma toogee ba léegi yàggut, wante maa ngi def lii ak lii ak lii, mu won nit ñi ñu gis. Not like empty promises like President Barrow is promising people and everybody is jumping up and down. No, we're tired of promises. Show me what these people have done so far. I haven't seen anything these people have done. So man, I don't live with promises. Man, promises, mun nga ma promise. When you promise me, okay, I wait a while and then I see it. I haven't seen anything so far. So I cannot sit here, man may toog di naan dama praise Rohey Lowe, or she's trying, or wait for 50 days, or it's only 50 days, or it's only 100 days. No, it doesn't work like that. It does not work like that. We have to keep on holding these people accountable. And I hope ne Gambia yéen a ngi eewu, yéen a ngi gis. Gis ngeen Halifa Sallah. Halifa Sallah has been out there. Halifa Sallah dem na. Noonu la leader dee def. Lii su xewoon London tey, the mayor of London would be in the streets of London. Ba pare dinañ oo ñi nga xam ne rescue services yi yëpp dinañ ñëw. Whether it's gonna be the fire service, whether it's gonna be the army, they will be out in the street trying to help the people. This is what we do in where we live. Si real world bi noonu la ñoo def. Waaye no, Gambia, we have sycophants. Oh, you know what? Give them time. Give them time. It's only 100 days. Give them time. Give them time. While they're getting richer, while they're getting fatter, while they're building more homes. That's what we give them. We don't give them time. Halifa Sallah mu ngi si mbedda mi. Mu ngi dem muy gisal boppam. That is how you do. You go out there, you see with your own eyes. And then you go and nga xalaat naka nga ko toppatooyee. That is what you do. That is what leaders do in this country. We don't vote for people to just be in the office and then when problems happen, you just let it go by. That is not what we do. President Barrow, sa bridge bi, we've seen how much it's gonna cost you. Are we asking President Barrow how much, who's gonna be financing this? Oh, we see the Chinese, all right? We see the Chinese are now coming over and taking over Gambia. And lan mooy interest Chinese si biir Gambia fi mu nekk? The Chinese are interested in Gambia, and we're not busy asking why. We should ask why. Chinese duñ ñëw Gambia, whether they're gonna give this is a loan. Is this a loan? Is it a grant? Do we know? We don't know. We just jumping up and down as usual. Gambian bi, Te the most people ñi dee gën a, ñi ma dee gën a, du ma disappoint, I'm not disappointed sax. Ñi nga xam ne ñoom laa dee gën a wax ne honestly, some people, ñooy ñi nga xam ne ñu ngi dëkk si West bi. Some of these people, their parents are suffering in Gambia. Some of these people, even themselves, they're suffering in the West. Some of these people, they are living in horrible situations. Some of these people are busy clapping, attacking myself, people like myself when we're talking, because they love government more than they love themselves. I shared a video the other day, this Nigerian lady, she was talking about things that make me share them. She was talking about how politicians, their daughters, their wives, their families, they don't come out to campaign for them. They don't come out to defend them. They don't come out to attack Aida Jallow for them. No, no, no. Politicians, their daughters, their families are busy being protected. Yes, they're busy being protected. But you know what? Those people who are the ones that are suffering, they make themselves, they sell themselves to the politicians as slaves. Ñoom ñoo jaay seen bopp as slaves. That's why they are on Facebook trying to defend politicians. They are on Facebook trying to attack Aida Jallow for these useless politicians. For these people that are there for themselves. They're attacking me for them. I'm not suffering. I am sitting here. My kids are going to school. The government is paying for, my children don't have to pay for school. Up to university, they don't have to pay for school. But you people, you have families back home. Seen yaay yi, ñu bari suñ yaay yi suñ añee duñ reer. Suñ feebaree, we will try to take them all the way to Senegal. Some people will die on the way. You are the very shameless people on Facebook trying to defend politicians. You are the people on Facebook, oh, buñ fi saaga Ousainou Darboe. Who cares? If Ousainou Darboe don't want to be talked about, tell him to resign. Who is Ousainou Darboe for us not to talk about him? We will talk about him because the more you tell me not to talk about Ousainou Darboe, the more I will. As leaders, su fekkee ne dañ leen teg si place yi ñu leen a fay salaries, I think the right thing to do is soo leen nekkee in office, ngeen gis ne something is wrong, you should be able to be, ngeen resign, ngeen ne ngeen génn ba pare. When you come out, you can tell the people. Oh, but anyway, I think my internet is playing up, so I'm gonna leave it here because I don't know whether I'm or somebody. So I don't know, my internet, I think, is playing. I don't know whether you guys can hear what I'm saying or not, but it's keep coming and going. I can see people, but I don't know whether you guys can hear me or not. But ma ne rek, because Mr. Paul dafa dem, moom tamit foog naa ne dafa am internet problem. Oh, I can see a comment, so I think you guys can hear me. So loolu laa amoon pour ñëw wax, because at the end of the day, li nga xamante ne mooy xew Gambia, definitely we need to keep talking. We need to keep talking and we need to keep raising our voice, especially jigéen ñi, comme ni ma ko waxee, nañ leen ñuy gën a wax, because ñun kenn duñu xeexal suñu xeex bi, ñun ñoo ko xeexal suñ boppa. We know that these things are still happening everywhere globally. Women are being treated unfairly. You know what? But you know what? People here in the West, they're fighting themselves. They don't wait for nobody to fight it for themselves. So maa ngi wax ne jigéeni Gambie, yéen tamit, you were calling me, I was on. Jigéeni Gambia, ngeen jóg ngeen xeexal seen boppa. Youth si Gambia yi, ngeen jóg ngeen xeexal seen boppa. Te bu leen nangu benn politicien mu ñëw use leen as a tool. Hadi Njie yang, what was the problem? Because maa ngi gisoon, xanaa nekkuloo woon di ma dégga. Is it okay? Because yaa ngi ma doon ring. So moo tax ma ne leen ngeen jóg, te jigéeni Gambie yi nga xamante ne yéen a ngi wax ne nit ñi ñu ngi leen a nekk di leen attaque because of, di leen saaga, di leen attaque because of lii. Ma ne man kenn du ma noppiloo. Daf ma neex ma soona ma noppi, because I know ne this is not easy. I know ne it's not easy sitting down here talking. It is not easy at all. Moo tax may wax ne bravo si ñi nga xam ne ñu ngi ko doon def all these years. Ñu ngi leen a joleen njukkal, because gannaaw yéen, ñun yéen a tax si yéen lañ toppa. Ñi nga xamante ne nag, I'm talking about those who are doing it genuinely, si lañ toppa, but it's not easy. Dinañ nekk di wax, dinañ nekk di ko def ba nga xamante ne suñ soonee, waaye nag we are not gonna get tired. Man laa wax de, I'm not gonna get tired talking. I'm not gonna get tired by people insulting me.
I'm not gonna get tired by people doing anything loo xamante ne dinañ foog ne dinañ ko def pour wàccee ma, pour ma toog, pour ma noppi, pour toog. That is not gonna happen. Loolu moom, there you need to think about something else. Man moom, yooyu moom, nii rek moom, nii rek lañ koy def, nii rek, dos ko rek, dem suñu yoon. Maa ngi leen a wax ne leen jërëjëf nag, you know, di leen sant, di leen gërëm. Mr Paul, bëggoon naa nga gënoon a ñëw jox sa opinion, waaye I think it's time, dafa run out. Like I said, I didn't want to stay too long. I even wanted to record this video, but ma ne xaaral rek ma ñëw pour wax, because sometimes I want to see you guys and ñu interact, but xaama emal ko fii nii pour ma wax leen rek ne jërë ngeen jëf, ñu ngi leen a sant di leen gërëm. Jigéeni Gambia, jóg leen, xale li Gambia, jóg leen, ngeen jóg, ngeen taxawal seen right. Bu leen fi sànnil di UDP nag moom, aca leen, bu leen leen faale. Gis naa ne ñu ngee ñëw di propaganda, di isi ay teebi Adama Barrow. Teebi Adama Barrow yooyu, ñun faale wuñ ko tey, faale wuñ ko ëllëg, because xam nañ ne propaganda la. UDP jamfa party la. UDP jamfa, you know, you guys, you can see UDP even jam, ñu ngee jamfa Adama Barrow. He, UDP, they jamfa ñoom Halifa, they jamfa di PDO, ñëpp. Now Halifa la ñoo jamfa just because they want Ousainou to sit on that seat by force. Mus ngeen koo gis? If they can jamfa Adama Barrow bay sàcca tape di ko génnee si biti di wane ne Adama Barrow, ngeen xam ne ñii jamfaakat lañ. Gambia, we will not trust them, we will not vote them. When I come back, I will talk about UDP, because UDP jamfa party lañ xam, it is part of their DNA. They've jamfa the nation. They've jamfa askani Gambia, because askani Gambia, they went out 2016, they voted for coalition, they voted for Adama Barrow. Ñoom ñu ñëw, ñu stab everybody on the back. Ñu jamfa leen. And they are at it again. What are they doing? Trying to jamfa Adama Barrow to go through the back door, put Ousainou Darboe in that seat. But guess what? Ousainou will not sit on that seat. Dugal leen ko fii. He will never be the president of Gambia. Yàlla ne Ousainou du ko nekka. Genta naa ko, du ko nekka. Ousainou du nekka président yi Gambia. Ñun bugguñ ko guddi, bugguñ ko bëccëg. So maa ngi leen a wax loolu. APRC, APRC, reform leen seen parti bi, ngeen jóg, ñun ñëpp ñu xeex hand in hand, ñu génnee UDP. We need to dismantle UDP. We need to finish UDP, because UDP tribalist party la. UDP will bring chaos in Gambia. UDP will bring war in Gambia. They are corrupt as well, yes. Thank you. They are corrupt as well. They are clueless. They don't have no policies. They don't know how to take country. Foog rek ma buñaa leen, su ko defee ñu saagaati ma. Jërë ngeen jëf. Dinaa leen gis. Have a nice weekend, gaa ñi. I love you guys. Thank you very much. Bye.